Bi ma Sénégal di xam, xamuñu Wally. Sama doom la nag, sama xarit la, ñu séq jàmm. Te man rabi kenn du ma sayloo, li ma nit defal rek loolu laay wax. Moo ma may jàmm, ñu am relation bu rafet nag, mu jox ma cër, xam man maay kan. Avant may dem wooyu Wally, moom Wally moo ma njëkk a woo, ndax fàttewu leen ci morsom bi mu doon def, woo ma. Di nit ku baax koo xam ne artiste bu ko raw tamit taxawal xaar ko, dina la dab ndax jikko. Bi mu ma wooyee, daf ma woo: "Secka, damay def morceau, yow laa ci sentir." Te booba ay musiciens ñi ngi ci groupe ba, man li may def, mais man la ci sentir, woo ma. Ma dem ni ko: "Wally, man day gis naa studio boo xam ne boo fa demoon, morceau bi mën na ci guddi gi." Mu taal otoom ànd ak man, ma présenté ko nit, ni ko: "Kii de, xam naa ne bu ngeen liggéeyee lii ak lii, mën naa judd ci lii." Kooku yor na oto, dawal ko, ñëw ba ci man, ni ma: "Lii ma Wally may, Yàlla yow yaa tax mu may ma ko, parce que yow yaa tax ma xam ko." Kon suñ relation du amul moo ko dox sax wala maa ko dox, dañuy ay mbokk, ndax ñun ñëpp ay faramaareen lañu. Doom la ci man parce que baayam Thione Seck sama frère la, waaw. Li tax aussi orchestre Mbaye Sy Ndiaye bokku ci. Mbaye Sy Ndiaye, papaam ak sama yaayu jabar ñoo bokk ndey ak baay. Te bu dul papaam ak yaayu jabaram a bokk ndey ak baay sax, man musique laay def, li ma soxla ku ko man ma dem ci moom mu defal ma ko. Te li ma soxla Fallou Benjamin mën na ko, loolu moo tax ma dem ci moom mu defaral ma musique. Lii kese la, du leneen. Su fekkoon tamit noonu mu noonu la ko, li ma soxla dafa nekk ci beneen orchestre, soit Youssou Ndour nii keneen nit, dama fay dem. Loolu kese la, waaw. Mais nag du ay dama non non, parce que def naa anniversaire lu yàgg te Wally néew fi am déet. Mais nag nit ku baax la, comme li ma la wax, nit ku ma respecté la, parce que cër ku la ko jox nga delloo ko ko. Mel nu Wally laa la mën a wax ni dugg naa këram, duggaat fa, Wally Ballago Seck. Te nag wax dëgg Yàlla, musuma am soxla ba woo ko ni ko fajal ma ko, ndax lii sama wërsëg, mu néew mu bari, Yàllaa ngi ma ciy jotale. Mais li ma lay wax, bu lii ma bëggoon def, bu ma ko bëggoon defaat suba, ñii ko mën nekk ci moom, damay demaat. Loolu awumul sax lu ma ciy hésité, waaw.
Ban appel ngay lancé si ministère de la culture si sa anniversaire bi ñu jëm?
Waaw, maa ngi koy nuyu au passage, monsieur Ablaye Diop. Moom Yàlla def na sama xarit la, nit ku baax la. Man à part Modou Bousso Leye bi fi nekkoon ministre de la culture, ci Ablaye Diop moo nekkaat ministre de la culture, may def manifestation mu ciy participer. À part Modou Bousso Leye, Ablaye Diop moo fi nekkaat ministre de la culture, may def ay activité mu ciy jàpp. Bii passé moom moo ma jëlaloon salle bi, moo ko fay. Ren it yóbbulaat naa ko lettre relance, waxaat ko ni événement bi le 25 lay ñëw la laa koy def. Mais maa ngi koy wax ni daal, daw jiitu taxu la doon jiit, Yàllaay fal, xool ki ko neex mu def ko njiit. Ñun artistes yi moom la ñu Yàlla booleel. Ministre de la culture nag, artiste du waykat yi kese wala tëggkat yi kese lay seen ministre. Képp kuy def artisan rek, képp kuy artisan rek mooy sa ministre. Mais maa ngi koy jox loxo, maa ngi koy tàllal loxo di ko wax guddi gi kenn ëppale wu ko ci. Guddi ren bi nag dafa am leneen lu ci xew, mooy xam ngeen ni élection locale yi mi ngi doog a passé. Man élection locale yi fekkuma fi, États-Unis la ma fekk. Ma ñëw fekk sama benn frère, sama rakk, moom mooy maire bi nga xam ni actuellement mooy maire commune bii ma dëkk, muy Djiddah Thiaroye Kaw, muy Modou Gueye. Guddi aawo yi ren moom lañ ciy sargal, di ko def comme niñ ko daan defee tamit. Guddi aawo yi chaque année benn marraine d'honneur lay am, muy Binta Diallo, di sama jigéen bu baax, di guinéenne bu baax, sama jëkkëram nekk sama borom kër, comme benn parrain lay am, muy Alsane Mbaye, griot des VIP, waaw.
Ñu dellu dem si jigéen ñi. Xool nañ si sa biir morceau yi, jigéen ñi nga gën a accordé importance.
Waaw.
Si weeru jigéen ñi. Ban appel ngay lancé si weer bi?
Waaw, xam nga man tey su ma demee ba nekk artiste bu ñuy tudd, jigéen ñi ñoo ma may doole boobu, parce que ci ak ay tour ak ay ngénte ci laa commencé. Bari na samay morceau yoo xam ne ci biir baas laa ko créé, maanaam ci ngénte wala ci mariage. Looloo taxit sama morceau yu ba ren Anniversaire bi, li ma ci gën a neex mooy weer wi mu nekk di weeru jigéen ñi, muy mois de mars. Waaw, ok.
Yow, gis nañ ne da ngaa yàgg ci art, mais ñu gis benn nga signé ci benn label. Lan moo waral loolu ba signé woo benn label?
Waaw, xam nga loolu tamit, pour man dama jàpp ni rek nit ku ne am na yoon, nit ku ne am na yoon boo xam ne fa nga war a jaar mooy yoon bi nga xam ne sa carrière ci lay aw. Man musuma signé ak benn label, mais Yàlla def na yi tamit amul label bu nekk Sénégal te musuma liggéey ak ñoom, donte uma fa contrat. Muy Prince Art ak yépp, ku ci ne def na album, woo ma, ma participé ci album bi, nga fay ma. Mais man amoon naa bi may doog a commencé, Maestro Musique Sega bu Grand Yoff moom moo ma njëkk a produire. Maestro bi may produire xawma ko woon, suma copain bi Ablaye Diop moom moo xamanteeg moom, moo ma ko présenté ba mu produire ma ñaari album. Man ñaari album laa mas a am, li coow li am yëpp, ñaari album laa mas a am, muy Lëmbalu Naar ak Kaay Wan ma ko. Ñaar yëpp Maestro Musique Sega moo ko produire. Mais yeneen morceau yi ngay gis ma koy def yëpp, Serigne Babacar Beeg, Première Dame ak yëpp, man maa ko produire sam bopp. Waaw, ba ci album bii may def sortie single bi tey, maa ko produire ak samay moyen bopp. Loolu la.
Ok, man li ma doon laaj mooy comme fi nga daanelee, da nga ne album yi nga def yëpp yaa ko produire sa bopp ba mu des yenn album. Est-ce que tey ak tur bi nga am ak dayo bi nga am biir Thiaroye en tant que artiste, est-ce que yaa ngi xalaat teg benn label wala benn structure boo xamante ne dina tax jeune artistes yi nekk biir Thiaroye ak banlieue bi mën a am fu ñuy defee musique mu gën a yomb ci ñoom? Ak tamit, est-ce que tamit yaa ngi xalaat comme Thiaroye nu mu mel ci culture, parce que am na mag yu bëri yi nga xam dañu fi jaar, su mel ni El Hadj Ndiaye ba si ñoom Balla Sidibé ak yooyu noonu dëkkoon Thiaroye, est-ce que yaa ngi xalaat tamit teg benn festival boo xamante ne dina dajale artistes nekk Thiaroye yëpp tamit?
Waaw, loolu man amoon naa xalaat bi daaw, wax dëgg Yàlla, ba waxtaan ci ak maire sortant bi, ni ko war nañuy def benn festival boo xam ne fii Thiaroye, festival boo xam ne la artistes yëpp dinañ ci gis seen bopp. Moom tamit, wax dëgg Yàlla, defaraloon nañ leen studio pour assurer, mais xam naa ni promo bi war ak ni artistes yi war a xam ne am na benn studio boo xam ne studio communal la, xam naa ne demewul noonu. Sama xalaat tamit mooy gis maire actuel bi muy Modou Gueye, waxtaan ceeg moom, parce que art léegi il faut nga am ku la jàppale pour tollu fenn fi, parce que xare yi am talent bari na fii, surtout ci rawatina ci commune bii ñu dëkk. Bari na fecckat yu fi siiw ci commune bii lañ dëkk, bari na woykat yu fi siiw ci commune bii lañ dëkk, bari na ay tëggkat yu fi siiw ci commune bi lañ dëkk. Incha Allah loolu moom xalaat naa ko, xalaat naa cee wax mais waxtaan ak maire bi, comme xalaat naa cee waxtaan ak maire de la ville Ablaye Timbo, pour ñu jàpp ci bu baax a baax, ba même bu ñu amul lu ni gàññit, am lu néew loo xam ne artiste yu banlieue bi wala artiste yu Thiaroye ñoom ñoo koy moom, incha Allah. Loolu moom ci samay projet la bokk.
Waaw, pour ñu tëjee sànq sa biir wax, yaa ngi wax ni élection locale yi fekk la ci Sénégal, ñu la fekk États-Unis, te si sa introduction sànq aussi yaa ngi doon wax benn festival bu war a am Espagne. Mën nañ xam lan moo la yóbbuwoon États-Unis, da nga demoon pour def tournée ak sa groupe, ak aussi tamit festival bi di ñëw, nan nga koy préparé ak festival lan la
Waaw, Amérique moom man maa fa demoon sama demu bopp. Man maa demoon Amérique ak sama demu bopp. Demu fa woon tournée, demu fa woon pour jouer ji. Man maa fa demoon sama dem bopp, maa fa demoon vacances. Mais festival bii muy Sente Africa, sama benn rakk, sama xarit As Mbay, boo xam ne ci sama groupe la nekkoon. Am na sama morceau yëpp boo ci dégloo di nga ci dégg turam, muy As Mbay, moo ci nekkoon comme percussionniste. Morceau yi ma njëkk a def yëpp ba groupe bi ma njëkk a am, man ak moom ak benn frère am bu ñuy wax Aziz ak Xaali ñoo ko créé. Moom moo nekk léegi Espagne, dem fa ba am fa structure am bu baax muy Sente Africa. Moo ko mooy def festival bi ren le 27 mai.
Le 27 mai bi, Wally Ballago moo koy tëgg. Le 28 mai bi, man maay tëgg soirée sénégalaise bi, muy festival boo xam ne chaque année incha Allah day am. Waaw. Ah waaw, album bi moom, comme ni ma wax rek, après incha Allah, après événement bi, dañuy daal di attaquer festival bi, parce que man ak initiateur u festival bi ñooy ànd di ci liggéey. Su paree rek, incha Allah, bu ñu jógee ci festival bi rek, bu àndee ak dogalu Yàlla, bëgg nañu album bi génn incha Allah.
Waaw, pour ñu tëj, ban appel ngay lancer population bi?
Waaw, xanaa di wax ni rek lépp ci biir jàmm la xaj. Même boo bokkul ak nit tariixa, yéen a bokk yonent. Même bu ngeen bokkul yonent, yéen a bokk Yàlla. Même bu ngeen bokkul téere bu ngeen gëmit, yéen a bokk réew mi. Di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm. Di wax xale yi tamit, réew mi am na fi lu fi, maanaam nekk na fi lu yàgg te xale yi judduwuñ. Mag ñi dinañ dem lu yàgg bàyyi fi xale yi, xale yi it dinañ fi jóge, ñeneen wuutu leen fi. Kon def fi lu ñaaw waroon ko fi wax, jaru ko fi. Lépp lu am daal, gis naa ni su toog waxtaan amee rek, mën nañoo def lépp. Ndax ku xool Sénégal xam ni ñi ngi def ay jéego, jéego yooyu nag Yàlla na yokku, mais yokk yi it Yàlla na jaare ci jàmm, ci barke yonent bi waaye.